Léegi amu leen fenn loo leen di infiltré lu sama kër. Ngeen foog ne man du leen démasqué. Xam ngeen ni ma démarré sama live bi, amul dara lu ma mën a yëngal. Médecin de formation, waaw. 100 bébé ngeen wax wala 1000 bébé, ma ne 1 million de bébés partout en Afrique, au niveau de chaque commune. Kër Yërmande boobu, borom xol bu rafet bi ki jeex tàkk te kenn waxu ko lu tax nga jeex. Waaw, lan moo xew? Ñaari équipe la ma, ñaari équipe. Xaaral ma defal tabletu tak tak ci kii bi TikTok, tak cak cak bi rek, cak cak bi rek defaral nii moom, parce que su ma ko joxee daf may ne xaw ma naka la ñuy defee live. Ok, Ndella Madior Diouf authentique lañ génn léegi. Ndella Madior Diouf authentique, foofu lay defee live bi, parce que xam ngeen ko sama, xam ngeen sama kii, sama Ndella Madior Diouf officiel bi. Rose Sonko yi ñoo ko yàq, piraté ko. Waaw, Rose Sonko yi dañoo ko yàq, piraté ko. Léegi joxal ma ko, wax ko kër bi am, wax ko kër bi muy commenté nii, wax ko kër bi loolu nga gis noonu di ko li bët. Lu nekk dinañ ko inventé pour jéem a déstabiliser nit. Yéen a bon, yéen a soxor. Capté leen 96.6 Safir FM, mi ngi dund ba léegi, dama ko talu woon, maa ko moom. Saa yi ma neexee wax, saa yi ma neexee ne pat, saa yi ma neexee taal, saa yi ma neexee fay, maa ko moom. Man awma rajo 2000, awma rajo 2020, awma rajo 2021. 97 laa am samay fréquence. Kan moo ko jox? Abdou Diouf. Duma seen morom. Man fu ma jaar, ku fa jaar takka ban ci prix. Ndella Madior ba woon mooy Ndella Madior bi toog di wax ak yéen. Xam nga lan moo si différence bi? Amaigrissement jeex naa tàkk. Taluma lekk, taluma naan ndax xale yi. Kon soo leen ma invité bu maa yàq, da ngeen may taal. Soo leen ma invité bu maa yàq, da ngeen may taal. Waaw, ndax daf ma dara lu bon du jàppale nit. Ngeen nay lool di ma seetaan ak xale yi bañ maa jàppale. 77 612 39 69 mooy sama portable, di sama Orange Money, di sama Wave, MoneyGram, Ria, Western Union. Wave bi moom gën a gën a siw, ma defal leen publicité. Nga nekk sénégalais fii Sénégal wala nekk sénégalais de la diaspora, nee na xaaral ma may ndox xale yi, xaaral ma may ndox xale yi. Déedéet, doo leen ko def. Jox ma benn, am na message bu bëggoon yónnee, bu ko fàtte. Xaaral ma may xale yi, xaaral ma jox kii xale yi, parce que loolu dama koy soxla. Portable il faut ma soxla parce que damay communiquer ak moom. Jox ma kii, il faut may jël téléphone 1967 mooy décollé. Voilà, donc su ko defee, xaar, am na ku ma ku xamul woon ndeysaan mu may communiquer. Xaaral ma woon ko ni ñuy communiquer. Voilà, wax lii dootoo leen ko dafa tii. Waaw, kii moom dootu leen ko defati. Xoolal téléphone bi muy sonné. Man eh waa jëlee man de, yéen de son ni ngeen ma wooyee tey, soo leen ma ko jàppale woon si xale yi, am naa château. Kon tabax nañu suñu pouponnière yàgg na. Seytaane grand baat yi, xam nga lan la ñuy xaar? Coow lu duur tuuti rek ñu ne boy da ngeen ma fan nag. Ñi may critiquer da ngeen ma fan rek, man xam naa da ngeen ma fan. Ndella ba woon de moo ne cëpp sarax tey si réseaux sociaux jàkkaarloog yéen nag. Dootu leen ko defati, dootu leen ko defati. Damaa yàgg noppi nag, moo tax ngaaka yépp ñu ngi si réseaux sociaux yi léegi di wax. Ko waroon woon wax sax doon ma seetaan à l'époque may live. Waaw, kii nag moom bëggoon naa ko envoyé kii parce que xamul naka la ñuy contacter. Donc xëy na dina Georgie, yow laa bëggoon envoyé live bi, envoyé ni nga xamante Ndella Madior Diouf authentique. Foofu la may seetaan, ci foofu rek moom lay waxee fu mu nekk nii, ndax TikTok bi dafa bañ. La moo ne si TikTok bi? Lu ne si TikTok?
Dafa bañ, espace faible moo faible.
Espace kii bi moo faible, garaaw. Après dinañ ko dugal si TikTok, garaaw, c'est pas grave. Donc su ko defee espace de stockage bi moom moo kii, te espace de stockage bi kenn mënu ko yokk. Il faut ñu jënd Il faut ñu jël espace de stockage.
TikTok si sa téléphone bële.
Jox ko mu dugal TikTok bi fii.
Kan si sa doom?
Sama doom.
Nee na xam, nee na fàtte na mot de passe. Est-ce que ubbi woo ko fii yow?
Moo ko ubbi.
Kii ma ko nee na fàtte na mot de passe bi.
Da ngay waaru daal, mooy sax moom tamit da ngay waaru quoi. Ñu concentré wu. Te ma ko ubbi waatoon en passant par VPN. Donc su ko defee, lan moo xew depuis 14 août 2022? J'ai reçu mon premier bébé, Prince Simal Ousmane. Ma toppatoo ko fi ñu ko war a toppatoo, toppatoo yaayam bi ko jur, yaayam bi nga xam ne ba si table consultation bi, table d'accouchement bi, bëggul laal xale bi. Mais ma jël, loo def baax na, doom ji sa doom la. Kon su ñu demee ba am ay Prince Simal Ousmane yu bari dépassé 60, mu am ñu jigéen yu bari ñoo xam ne dama leen renvoyé ndax nekkoon fi xamadi, tilim, salte, ma dàq leen si kër gi. Gàcce ngalaama Ndella Madior Diouf, moom mi jël këram huit étages, pare guma ko sa tabax ndax balcon yi defaguma ko, ndax xale yi bañ ñu tëb, bañ daanu ci balcon yi, ma préféré bañ a def balcon. Tey samay doom fii, tey leen si man. Gisuma Sénégalais bu am générosité benn Ndella Madior Diouf amul. Liggéey naa ba jeex tàkk. Ñi ma si fekk di, ñi ma si fekk si, du ma ne amul de, mais bëriwuñu. Ñi ma ëpp xaalis ñu ngi fi am paggaay Sénégal. Ñi ma fi ëpp xaalis ñu ngi fi am paggaay Sénégal. Mbaa rafal kër yi ñu ngi dem rek. Ah, su demulee, bu leen ma nee Facebook bi arrêté na de. Il faut des rafales de cœur pour mu bañ a fay. Ñu jóge ay ngaaka. J'exige mes rafales de cœur, ndax soo defulee rafale de cœur, Facebook bi mun na kii, mun na wàcc. Wool ma kenn ci xale yi am na téléphone bu libre, mu rafale de cœur, ñëw fii toog ci salon, ci kii bi mag mu koy waxatee encore, rafale de cœur. Sénégal, soo nee jàppale leen ma ngir ma mën a jàppale xale yi, doo gis kenn. Su amee benn problème, même si c'est issu d'une manipulation, gisatuñu manipulation, dañu wuy wuy wuy, mbaa gis nga lu xew, wuy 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 wuy, dëmm yéeg njéeréer yi yëpp jóg, wooy wooy, ñëpp di yuuxu. Waaye indi leen meew yëpp couche moo gën ngeen ñuy emmerdé. Ñàkk ngeen xol yi torop. Kan moo ma jox couche ak meew pour xale yi kër yërmande? Dañ leen di compter. Kan parmi yéen ñi di critiquer, kan moo fi joxe couche ak meew? Dañ leen di compter. Kan moo ma jàppale pour ma jàppale les femmes enceintes? Dañ leen di compter. Wala yéen xamu leen que meew 6000 francs lay jar pot bi? Wala xamu leen que consultation gynécologique sax dañ koy fay, analyse dañ koy fay, hospitalisation dañ koy fay? Meew bi, couche beeg ndox bi sa 1000 francs la ñuy jëndee butéelu meew bi, stérilisateur bi 30 000 francs lay jar. Wala xamu leen loolu? Cin bi ngay baxalee ndox bi, SDE dañ koy fay, gaz bi dañ koy jënd. Wala xamu leen loolu? Man daal jaaxle naa. Ah, Ndella Madior moom ñaata doom la am léegi? Deux doom. Ñu ne waa léegi ñaata? 20 doom. Waa kon kii caaxaanul bi mu ngi demal boppam. 100 doom laa dégg. Ñu ne borom réew mi, duulkatu réew mi nii jeex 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 jeex. Waaw, na nga def Ndella Madior, mbaa woppoo? Duulkatu réew mi may wax loolu.
Sama technicien dañoo yéex ba mënuñ maa dafa golo gi, ma defaral ko sama bopp. Duulkatu réew mi, fen ngaa fen a fen a fen a bëgg a jaxase leen comme yéen si fen daal ngeen bëgg a renverser le pouvoir. Doo leen bokk te dootoo leen ko defati. Mbaa woppo waa duulkatu réew mi, mbaa woppo yaa ngi may seetaan. Duulkatu réew mi, golo réew mi, golo Sénégal, yaa ngi may seetaan. Dootoo ko defati, duulkatu réew mi. Lu tax ngay làkkatu toute la journée? Nee naa leen jox leen sama téléphone mu wax ak man. Yow de sama man de dem na dem ma doon reetaan la. Je faisais partie de tes fans, ndeysaan. Ma ne vraiment il est original, il a sa manière de communiquer. Soo si boolee fen rek ma tuddee la duulkatu réew mi. Dootoo ko defati, dooma raam. Nga foo ne Ndella Madior ngay waxal. Ceex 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 ceex. Waa Macky mbaa wëppoo, waa duulkatu réew mi mbaa wëppoo. Xanaa xamuloo man may Ndella Madior. Xamal nañ sa vidéo bi dina ma ko déglu, déglu ma ko de. Gars yi ñoo ma gën a tiri. Waaw, moo ma jot bi am naa seexlu golo nga di dama laa seexlu. Déglu ma la, déglu ma vidéo jot li nañ ma nag li nga jot a wax. Nee na waaw, moom day Sadio Mané lay tuddee, moom de autorité yi ñuy tuddee te xaalis baa ngi fay défilé. Xaalis ngeen di gis, seetaan na toujours xaalis ngeen di ñàkk jom. Jàppale wu leen xale ni di jàppale xale ngeen bu ko sotoo. Mais sama yàpp bi yàpp buusin la, kenn du ko lekk. Gis leen mental de fer bi ma am, dara duma déstabiliser ndax dama nekk si dëkk. Dara duma déstabiliser ndax dama jàppale. Maay gor, maay gor, maa baax, maay jàppale. Ceex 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 ceex. Dulkatu réew mi, dulkatu réew mi. Ñoom ñi ngeen seen stratégie noonu pour génne Sonko li ngeen trouvé daal di Cheikh Yérim ngeen attaqué, Macky Sall ngeen attaqué, Amadou Ba ngeen attaqué, di inventé rek sur la base d'invention rek. Da ngeen di inventé, mais l'essentiel daal na jaxase xel nit yi rek. Dëgg la mu du dugg, c'est pas notre problème. Noonu daal nga ko noonu daal nga ko ka ceex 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 ceex. Mbaa woppo fenkatu réew mi, dulkatu réew mi, ne golo réew mi. Yow da nga foog ne nit yi déglu nañu si sa fen yi ngay fen toujours. Baa noonu ngay génnee Sonko si prison yi. Léeg-léeg dañ koy dugal lan si fichier électoral bi, fi muy jaar bu dugg foofu. 30 millions ñëpp a ko am, mais dañ kaa seexlu. Corruption de la jeunesse, yow yëguloo lii corruption de la jeunesse. Dulkatu réew mi, fàtte ngeen que dañoo xeex ba ma daan leen, ba may arrêté la guerre la, ba may arrêté hache de guerre bi. Fàtte ngeen loolu si période de coronavirus bi. Daanu leen ba jaaxaan di dem ci sëriñ bu mu teg sama gémmiñ bi. Man ngeen di toppatoo, dootu leen ko defati. Dulkatu réew mi, xanaa xamuloo Ndella Madior kenn du ko laal. Maay xeexal sama bopp, samay xeex bi maa ngi koy xeexal sama bopp ndax maa ko yëg. Keex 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 keex. Mbaa woppoo, mbaa yaa ngi may seetaan. Doomu ram bi, mbaa yaa ngi may seetaan. 24 bi yaa, mbaa yaa ngi may seetaan. Doomu ram, yow ma la koy attaqué du ma ne waaw moom de moom xaalis baa ngi fay débarqué de. Ban xaalis nga gis ko fi débarqué? Ñun dañoo am xaalis ba mayee ko jox ko xale yi, sauvé xale yi. Ñun duñu sauvé xale di rey xale. Xanaa ñu ngi infilé, ñu ngi rax, ñooy rey xale, ñooy rey xale. Ñun li ñu am yëpp dañ ko jox xale yi, di leen di sauvé, te kenn rek la ñu doon jàppale, kenn dong la ñu doon jàppale. Yow na nga ne waaw, dafa am kenn koo xam ne fa la doon liggéeyee, mu porte plainte ñëw si man. Dof nga ba nga foog yaay juge. Yow yaay juge, yaay procureur, yaay avocat. Xanaa su ko nit su ñëwee wax la si yow, da ngay dem woo Ndella Madior déglu ko, parce que man sama téléphone ñëpp a ko am: 77 612 39 69, 77 740 30 07. Lu tax woowuloo ma? Mbaa wopp nga? Kon da ngaa far. Kon nit day ñëw rek jëlee naa far rek, nga commencé rek di fen rek, di fen rek, di fen rek, ne waaye dëgg bi may borom réew mi yéen moo may fenkatu réew mi wéy, doomu raamu réew mi wéy. Dootoo ko defati, dootoo ko defati. TikTok bi nga defal.
Kii mooy duulkatu réew mi, kii mooy duulkatu réew mi. Stratégie mooy jàppale Ousmane Sonko, di attaquer nit rek, di leen di fen. Doomeeraam, seen yëfu doomeeraam yi. Lu tax nit ki sooy attaqué moom, attaqué ko sur la base de vérité. Duulkatu réew mi, yaa ngi may seetaan de. Danga ma doon reetaan loo de temps en temps, ma tombé si sa affaire, ma reetaan, ma ne kii de am na stratégie. Ma ne léegi dañuy ñëw da nga ne attaqué Ndella, parce que dama ne man pro Sonko yi ñoo ma invité, te pro Sonko yi ñoo ma invité. Sama infirmière sax, être infirmière sax pro Sonko la. Lu tax dama ne si infirmière yi si Sonko ñu jox leen liggéey, loolu ñëw ut si Ndella Madior. Noonu pro Sonko, être infirmière pro Sonko, tout le monde pro Sonko. Qu'est-ce que vous venez faire chez moi? Qu'est-ce que vous venez faire chez moi? Qu'est-ce que vous venez faire chez moi? Loo xiif xiif xiif, àndal ak sa ngor, am déet. Loo xiif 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 te nekk pro Sonko, pro Sonko, buy dikk si Ndella Madior, ndax dinaa la bàyyi ba nga toog ba nekk à l'aise, ma ne la dootu fi amati, dootoo ko defati. Di amoon na benn mooy mu ne looy xiif xiif xiif, looy xiif xiif xiif, looy ñëw si Ndella Madior. Man xale yi laay yefal, yefaluma ñuy ut liggéey. Ñàkk jom yi, lii pouponnière la. Noonu bénévole la ñuy soxla, ay bénévole la ñuy soxla. Personnel fixe bi mun na salarié, mais du ñëpp mun a am salaire. Da ngeen di war a di ñëw di jàppale, mais xam nga ni jàppale ñaata lay fay? Bu fa dem ne du la fay, nga ñàkk jom. Ñaata lay fay? Loolu rek ngeen gis xaalis, xaalis, xaalis. Man maay koo xam ne damay sàngoo xaalis, may ko yëpp xale yi. Ku ma waxul jërëjëf, moo xam ko sama bopp. Moom de moom ay autorité yi rek lay tuddee de, moom daal ay autorité yi lay tuddee de, ay Macky Sall ak ay Marème Faye. Man damaa gis Macky Sall te ànd ak moom, amul sama jot, te xam naa ne joxe na institution pour ñu jàppale ma. Ñu nekk si suuf nag, buñ ko bu ko yéexal nag, lan la may wàññi? Dinaa ngi na ma sama bopp. Am na ku ne si ñoom, waaye Ndella Madior commencé woon na benn, léegi mu ngi si 60, te mooy demal boppam, amul sa subvention état. Fii ku ma jàppale xam nga ko. Waaw, fii ku ma jàppale xam nga ko. Man duma seen morom. Fii amul deux Ndella Madior, benn la. Fii benn Ndella Madior moo fi am. Dégg ngeen wax ci dulkatu réew mi. Kon yow daal ni nga fas yéene def rek, di duul rek, di duul di fen, di duul di fen, di duul di fen. Ku la dégg foog ne dëgg la, fekk te yow yaa ngi manipuler. Arrêté leen seen manipulation yi, pro Sonko yi, arrêté leen seen manipulation yi. Yeneen nekk si ginnaaw bi yépp. Man maa leen jaaxal ACP, mais man lan laa leen def? Kon ñu ñëw si première vidéo bi xew tey démb. Man démb maa ngi woon Dalal Jàmm, am fay xale yi ma hospitalisé, di leen di génne. Lu tax ñu hospitalisé leen? Ñu infiltré ma, salté, bañ a baxal biberon yi. Toog naa un an et demi musuma dem hôpital. Dañoo jékki-jékki rek xale yi di dem hôpital. Maa ko xam yi kon am na lu xew. Ñu rax ma, rax ma si salté, rax ma si lépp. Ma ne lii lan la? Rax nañ ma ndax musuma dem hôpital lu si vaccination. Ana Anta Sarr, équipe Anta Sarr bi, aw awa Aïda, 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 Aïda. Am na Aïda boo xam ne bu ko tudd ndax dama koy sarax. Kooku duma la watoo moom léegi. Mais Aïda Niang nekk nu bénévole ne saraxe ni kër gi. Génne leen ma photo Aïda Niang, génne sama téléphone, génne leen ma sama téléphone, ngeen génne ma photo Aïda Niang pour nit ñi xam kan mooy Aïda Niang bu dëgër fit. Galerie bi pourtant soo dama jàppaloo rek da ngeen di kii rek, parce que lii dafay déstabiliser quoi. Génne ma photo Aïda dafa envoyé naa ko. Mais xam nga fan la ñuy jaar? Non, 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 photo moom kese laa soxla. Am na bu la njëkk envoyé moom toog. Xam nga fan la ñuy jaar? Kii mooy Aïda Niang.
Zoomal ma ko. Kii ngeen gis nii, ku gis kanamam sax xam ne kii seytaane la te dëmm la. Mais sarax dugg sama kër ne ma dama jaay ka am na kër ndey ak kër baay. Soo amoon kër ndey ak kër baay, doo ne sarax kër Ndella Madior moom ñu yafal la, dalal la këram. Yaa yore vidéo bi nga xam ne xale bi sukuraat, nga ne dañ koy vidéo, li nga dem yóbbu ko mu traité ko, nga koy filmer vidéo. Ban intention nga si am? Yaa ko rey wala nga yóbbu ko? Talla Dia, Talla Dia de moo ko jëlee sama néeg di ko yóbbu hôpital, moo ko yóbbu sama néeg di ko yóbbu hôpital. Bu mu ko yóbboo sama néeg, bu mu ko jëlee sama néeg di ko yóbbu hôpital, lu muy yéeg ci kaw di la ko jox ngeen koy vidéo. Mais vous perdez du temps là, vous perdez du temps. Yow ak Talla Dia bi ngeen di ànd, noo leen téyee xale bi? Da ngeen préféré vidéo parce que vidéo bu jàll tey da ngeen ko doon monté. Bi ngeen demee hôpital, ma ne leen passe leen ma médecin bi. Lu tax passe leen ma médecin? Lu tax ngeen daw hôpital? Lu tax Talla bu mu dellu see xaar 2 heures temps doog ma ne finalement xale bi nelaw na? Ma ne comment ça nelaw na? Hôpital mun na récupérer malade bi, comment ça nelaw na? Kon voilà quelqu'un sans état d'âme, au lieu mu yóbbu malade, mu teg malade di ko filmer. Ñu soufflé ma ko, mu teg malade di ko filmer, jël temps ne xool leen kii mi ngi nii, xool leen waa malade baa ngi sukuraat, kii photo maa fete photo pan nunu bi bañ ko toppatoo. Xale bi dafa am laanoon liquide amniotique. Bu mu naanee liquide amniotique, mu faible. Bu mu naanee liquide amniotique, mu nekkoon crèche, nekkul jotu sa nekk crèche, dafa judd tey indi ko tey, ndax famille bi dañu doon làkkatu. Ñu toppatoo ko bu baax. Man bu muy dugg si kër gi fekk maa ngi si man. Yow mi Antoine bi muy filmé, yaa dalal xale bi, yaa téye xale bi, yaa recevoir yaay bi, yaa tàmbalee toppatoo ko. Du mu tudd turam.
Dëgg la.
Yow mii yaa ko dalal, man dalal ma ko.
Dëgg la.
Ñu koy toppatoo correctement. Mais nunu bénévole yi nekk foire ñi di ne du ma liggéey si Ndella Madior ndax du ma fay, te di ñëw di xaaraan ci ceebu Ndella Madior, bañ a togg Ndella Madior. Ku bañ a togg doo fi lekk. Ay waay, maa ngi turu catholique la yore, ki ñu dénk ku ki waroon di nàmpal. Maa ngi fàtte tur bi fi la man may tax ma fàtte tur bi. Au lieu mu nàmpal xale bi, mu préféré tëdd nelaw. Man damaa jékki-jékki, Taala woo ma, fekk sonn naa, sonn naa, sonn naa. Mu ne bébé Mohamed de moo ñu sonal, biiram mooy daw te mu ngi wucc. Man nag indi leen ma bébé Mohamed, ma géré ko, comme mënu leen nàmpal xale. Man nàmpal xale bi. À un certain moment donné, ma gis que xale bi faible na, ma ne finalement yóbbu leen ko moo gën, mais je suis fatiguée, yóbbu leen Albert Royer. Ma yóbbu ko Albert Royer. Bi ñu ko yóbbu Albert Royer, si la Aïda Niang rax si convoi bi, jël xale bi teg ko ne da koy filmer. Kii moo dëgër xol. Yow xale bi danga ko war a dem évacuer ko pour traiter ko, nga teg ko ne danga koy filmer. Lan nga si jublu woon? Li mu lay wax il y a 3 mois li ngeen gis tey, il y a 3 mois ñu dem ma toppoo, parce que man su ma yónnee nit dama lay topp. Su ma toppee dama ne passe ma médecin pour me expliquer, parce que je suis médecin. Mu ne médecin yi dañuy bañ a wax ak ñun parce que ñoom xam nañu li ñuy def. Xale bi kenn xamul kañ la faatu, si yoon bi la faatu wala à l'accueil. Toujours est-il que hôpital bi si boppam ñu ngi doon wër Talla qui a fui. Bu mu ñëwee ne ma 2 heures de temps après, ne ma finalement xale bi dafa nelaw, mu mel ni dañ maa mbéj. Histoire Zulaïka bi dellu si waat si man. Qu'est-ce qui s'est passé ak kañ la nelaw? Ñu ne non, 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 xamuñu. En tout cas médecin yi woo na ma rek, constaté mu ne finalement on a tout fait, mais il est finalement parti parce que dafa déshydraté woon de trop. Déshydratation, dem leen tous les hôpitaux, xale su amee jaar soo ko teelulee yóbbu hôpital day déshydraté, te suñ ko teelulee prise en charge, parce que da ngay dem parfois hôpital du nga teel jël, mais bii il paraît que dañ dégg dafa dem rek ñu teel leen jël, mais après xale bi dafa nelaw.
Ñu nëbbu ma ko, ñu ma koy nëbbee. Su nelawee nañ ma ne nelaw na. Su nelawee danga may ne nelaw na. Soo ma ko nëbbee am nga luy nëbb. Ndax man yëguma li xew. 2 heures de temps après ñu ñëw calmement ne ma finalement xale bi nelaw na. Dem na ko doon bañ a wax rek, dama doon xaar ba jàkkaarloog yow ba xam ba am mo ba am occasion wax la. Loolu mooy histoire deuxième vidéo bi. Aïda Niang boobu sàcc Madické Niang, utiliser mère biologique bi, parce que xeex bi dafa multiforme. Y a les pro Sonko, y a les mères biologiques, y a les nounous aigris ki ñi nga xam ne amuñu li ñu bëgg, nounu aigris yi. Jox ma beneen. Y a les nounous aigris, ñoom ñëpp ñoo mànkoo. Yéen, man maay Ndella Madior bi am xolu jël immeuble am héberger ci xale yi. Dama jël sama immeuble héberger ci xale yi, di leen demander nag ngeen partager vidéo yi, dañ koy partager, di abonné ci Ndella Madior Diouf authentique ak Kër Yërmande SOS Santé. Mu nekk benn page bu bees tàkk bu ma créé, comme que yéen page boo leen créé rek ñu jéem ko yàq. Kon li xew man yëngalu ma. Xale bi gaañu, gaañu na y a 3 mois. Bu mu gaañoo y a 3 mois, ñu naqarlu ko parce que ñi yóbbu malade bi ñemewuñ ma ko wax. Su fekkoon man maay fautive, kon dañ ma koy ne sarax te ma ko wax. Sabotage bi nekk Kër Yërmande moom moo jeex, ndax gis ngeen vidéo yi mu leen posté. Seneweb ñëw na fi tey. Xam nga lan moo xew? Aïda Niang bi ma leen woon léegi nekk nunu bénévole, mujjee dëkk sama kër, moo jéem a approché la mère biologique de Madické Niang 1. Man damaa jékki-jékki rek mère biologique bi ñëw ne ma: waa man de maa ngi lay gërëm di la sant. Waaw, fàtte na ko, maa ko toppatoo lépp de A à Z, dalal ko fii Dakar, dalal ko Simal, mu accouché Simal, ñëwaat fii, buggul sax du yóbbu doomam vaccination, bañ ko ko xàmmee. Ma téye téye samay néeg, sama néeg bi ngeen bëgg a tilimal, ku fa dugg rëcc. Bébé bi musuma kaa téye ndax accueillir ma ko. Man ñi nekk sama néeg xam nañ ne ñiy téye di négliger, infiltré ma guddi nga nelaw bañ a nàmpal xale, koo koy assassin. Te bëri nañ fi te nekkatuñ fi. Ma baamtuwaat wax ji: ñi ñuy dénk doom nga war ka nàmpal guddi nga dem yéeg dem tëddi feneen, koo koy assassin. Kon su ma leen ràññee sama biir kër ba ne leen saareen sànni sa xaj, ñoom ñoo manipuler nag, commencé complot nag, mais man la ñuy xeex, man ngeen di taal wuy. Nee neen kër gi dafa tilim, fi ngeen doon fanaan yéen dafa tilim. Kon yéen doon jigéen, ndax fi nga filmé, gis naa vidéo bi nga filmé, yaa fa doon fanaan. Lu tax nettoyé loo ko? Lu tax ngay bañ fóot lay tay? Lu tax ngay bañ fóot drap? Xoot ko foofu day xooleen fii ni mu tilimee. Kan moo leen koy fóotal? Man Ndella Madior maa leen koy fóotal. Billaay yéen da ngeen yabaate quoi. Nekk noonu si kër gi, nunu salarié, nunu bénévole, femme enceinte, fi ngeen di fanaan kan moo leen koy nettoyé? Ngeen bañ ko nettoyé. Léegi Ndella ngeen di critiquer. Xoot ay yére bañ ko fóot bu def une semaine, 15 jours ba mu ñuul si suuf. Ku def loolu? Man dama amoon confiance yéen. Espace bu leen jox du may invité, du ma fa sa dugg. Téléphone lay yem. Am benn assistant ne ko dafa leen ma li, dafa leen ma li. Ndeketoo yéen yi ngeen di wujjee si fóot, yi ngeen di wujjee si togg, yi ngeen di wujj. Yéen daal na ngeen am seen ndékki rek ak seen reer ak seen añ di ko xaar nag. Man de abri laa la jox, yorelu ma la añ, yoroo ma la reer, yoroo ma la ndékki. Su ma xamee nag ségoo ko ko yow te bu ma ko laaj, te su la ko joxee ne ma merci. Da nga leen di jox añ, jox leen reer, jox leen ndékki, duñ la wax sa jërëjëf.
Dina wax sa merci. Quelle éducation? Yéen, fan lañ leen yare? Fan lañ leen yare? Salteel kër gi, waañ bi, doo leen soo leen lekkee ba seen biir fees, doo leen bëgg a nettoyer cuisine, espace yu bëri. Waaw, ngeen di ne xool leen pouponnière nu mu mel, mais yéen fay fanaan, yéen a ko tilimal, yéen a koy fanaan, yéen a fay tilimal, yéen a dem toilette yi bañ ko raxas. Sama espace dafa set wecc. Gis ngeen lim leen ñaari vidéo yu mu leen woon sànq, deuxième étage ak troisième étage, kan moo ko nettoyé? Kan moo ko supervisé? Maa mujjee wàcc, maa mujjee wàcc nettoyé lépp, am équipe bu bees. Li ngeen vidéo set na am setu, matelas yu bëri set na am bëri na am bëriwu, duma fa def lal, sinon dañuy daanu. Matelas lay sànni si suuf. Berceau yi nag, l'histoire des berceaux suba buy tey. Dama am sama benn assistant bu tudd Cheikh Tidiane Ndiaye, moom sa jéglu na, wax na ko ba pour ñuy suivre Ndella Madior Diouf authentique. Ku tudd Nogay Kara, baax lool vraiment, musuma kaa xam, moo ñëw ne ma dafa doon live, mu am benn Sénégalais.